Jërë ngeen jëf mbokku internetu Actubuzz TV, Babacar, jërë ngeen jëf. Ñu amati mbégte, contentement bu baax a baax, mais ñu am mbégte bu baax a baax di toog ak Sëñ Abdou Wahab, mooy xale boo xamante ne tey nee ndaw la, mais ndaw lu Yàlla may xam-xam ci màcc ci lool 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 ci mbirum ñaan, ci mbirum fajum cosaan ak aada. Tey nag ñëwoon seet si woon ko pour fas yéene Sekk moom ay waxtaan. Waxtaan wi yàgg nañ ko sàkku ak moom, xëy na jafe-jafe yi moo waraloon ak yi nekk ci tey doomu adama yi tamit mooy waral temps bi xaw a tënku, mais Yàlla dogal na tey yëf yëpp yemb na. Ñu fas yéene waxtaan moom tey ci li nga xamante ne mooy ci dimbali doomu adama yi ci lépp loo xamante ne tey ci mbirum faju cosaan ak aada ak ci mbirum musta ak yeneen ak yeneen. Dañuy bàyyi mu nuyu rek mbokku internet Actubuzz, ñu dëgmal li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Sëñ Abdou Wahab, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare bu baax a baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi leen delloo nuyu ak siyaar, di rafet lu baax sama jotaante ak yéen, di wax ne maa ngi nuyu mbooleem képp ku may dégg te dégg sama kàddu, rawatina ñi si biti biir réew ak ñi si bitim réew, ñëpp maa ngi nuyu di leen siyaare, waaw.
Jërëjëf sëñ Abdou Wahab, loolu am na solo lool ci li nga xamante ne mooy ci nuyoo bi. Dañuy xuus rek léeg-léeg ñëw ci mbirum waxtaan wi, parce que doomi aadama yi baree bari seen mbir balaa nga cee dugg di nga leen seetal, te am na ñoo xam dañuy seet ci suuf, ñi di seet ci petaaw, ñi di seet ci ndox, ñi di seet ci lambre, ñeneen ak ñeneen ak listixaar. Mais dañuy xool seet yooyu ban moo ci gën a gaaw a gis li nga xamante ne tey mooy yittee doomu aadama bi wala mooy aajo nit ki.
Laaj nga laaj bu am solo muy seet, te dana wax ni seet nit ki lépp lu muy dugg la ci ji njëkk mooy mu seet ko, ndax seet dana wax sax mooy tànnloo Yàlla, te képp kuy tànnloo Yàlla doo juum. Ku ne nit ki waxtu wu nekk ak saa su nekk, saa su toogee ba saa su toogee ab diir na woote seetlu, ñu seetal ko, leeral ko lépp. Seet nag wax dëgg Yàlla dañ ci bari façon lool, bokk den des nañ seet ci wàllu ramlu, nga xam ni da ngay seet nit ki sax ba wax lu yéeme loo xam ni lam la wax bëgguma ko tudd fii, waaye am yoo xam da ngay seet ba wax ko loo xam ni lu ñëwagul la, nga wax ko seet ba wax ko loo xam ne lu weesu la, nga seet ba wax ko loo xam ne lu koy dikkal lay doon. Te it seet moom Yàlla may na ma ci xam-xam boo xam ni maanaam képp ku Yàlla dogal nga jot ma téléphone, su ma la seetalee da nga xam ne Yàlla may nañu li ñu Yàlla may nag. Maanaam seet daf bare façon lool, ndax li Alxuraan wax waatu bu yeet min abwaabihaa, njàqare nit ki bu dee am néega seet mooy bunt ba nga mën a jaare. Kon nag nit ak fu mu mën di nekk moom suñu wooyee leen koy njëkk def mooy seete ko ba noppi. Suñ ko seetee ba noppi lépp lu ñu gis ci lu koy ci lu ay gàllankoor wala lépp loo xam ne ay jafe-jafe la, des na ko mën a leeral nun ko war a taxaw, des na ko leeral moo xam incha allah soob Yàlla, waaw.
Ci mbirum moom rek laa ñëw yow ci mbirumu seet, parce que jamono ji ñi nga xamante ni tey dañuy nekk bitim réew, nit ki bëgg nga seetal ko, wala ko xam day nekk sa biir Sénégal xaw laa sori lool pour mu ñëw ci yow day xaw am ay jafe-jafe, kooku boo ko waree seetal nooy def ba seet ko?
Kooku bu ma ko war a seetal ak fu mu mën di nekk, saa su ko Yàlla dogalee mu woo ma, su ma woowee yónnee ma tur waajur bu góor, waajur mu jigéen ak waajur mu góor, maanaam bu ma ko seetalee, maanaam moom li si am solo mooy na mu woo yónnee ma tur waajur mu góor ak waajur mu jigéen ak turam dëgg-dëgg. Bu ma ko seetalee dana jàpp ne dama koo xam moom, ndax seet li ma si Yàlla may du ma ko caaxaane mukk. Moo taxit sama seet wax dëgg Yàlla du ma ko maye mukk. Xam-xam boo xam dama ko tërbiw ba am ko léegi mu xam xës naa ak am nag yooyu noonu moo si war a jaare, foofu laa si war a jaare. Bu dul loolu rek man li ma war a seet dëgg-dëgg nit ki duma ko mën a seetal, dégg nga incha allah. Waaw, seet moom bari na façon lool, waaye man nit ki ak bu ma woowee rek ci kàttanu suñu borom bu dee lu leer la bëgg rek man danaa ko seetal leeral ko lépp incha allah, dégg nga.
Jërëjëf sëñ Abdou Wahab, loolu am na solo lool. Ka ñu gis am na ñoo xamante ne tey ñii dañuy ñaan ci zulmaan yu, ñi ñaan ci nuuraan yu. Ka yow gis nañ ne rek ci li nga xamante ba ñëwee fi léegi ci Alxuraan lañ ëpp lu ñu fekk ci yow, fekk ñu ci yow béjjën ak yeneen yeneen. Buntu Alxuraan dafa mel ne lu mën a faj bari na ci doomu aadama.
Waaw, laaj nga laaj ba am solo. Nit ku nekk ak na ngay ñaane, waaye ñun suñu ñaan dara rek génn ci Alxuraan karim, dara rek génn ci Alxuraan karim. Ndax ñun bi ñu juddoo fan war a juddoo dañ ñoo yëpp daal ñu jàng, bi ñu yëpp daal ñu jàng ba mokkal ba bind kaamil, ñu tërbiyu kan war a tërbiyu. Ñaari baat ba noppee ci leen xam ni ñu jox ñu ndigal ñu génn ngir xeet li doomu aadama yi. Ndax it waaye nag dara génn ci Alxuraan karim. Képp ku may taxaw wallaahi alxasim dara du si génn Alxuraan karim. Ci laa lay defare, waaye lu may dindi ci laa koy dindee. Dara génn ci Alxuraan karim. Nit ñi nag kenn ku si nekk fa ngay ñaanloo, fa ngay ñaane bar na lool. Waaye ñun suñ bi yëpp Alxuraan ka, ndax Alxuraan moom Day loo xam ni yàgg nañ ci lool, ci leen mën a jëfe. Lépp lu ñu def ci lañ koy def, waaye lu ñu dindi ci lañ koy dindee, dégg nga, incha Allah soob Yàlla.
Jërëjëf. Mais tuuti rek damay laaj tuuti ci li nga xamante ci mbirum xam-xam, tuuti ci côté xam-xamu astral, parce que ñu bari ku nekk am nga looy bàkkoo ci li nga xamante mooy ci côté astral. Astral, ci yan façon liggéey ngeen ci liggéeyal doomu adama, mooy ci koo xamante ne dafa am jafe-jafe kayit, wala ko am dafa am jafe-jafe kaso, wala et cetera, ak yeneen ak yeneen?
Laaj nga laaj ba am solo. Asraar boo ko déggee mooy ay secret yu nëbbu. Secret yu nëbbu yooyu nag, ak nit ki ak lu mu mën di aajowoo, moom bu ñu ko xoolee ba noppi, ay mbiram nu mu gën a gaawee ci leen koy ñaanale. Maanaam bu ñu la xoolelee sa côté, maanaam gis say mbir, xool niñ la war a ñaanale ci mu gën a gaaw say mbir sotti, noonu la koy jaaral, noonu la koy. Te képp ku xam ni woo nga moom, la ma la wax bis bu ñu ko defee ci kàttanu suñu borom, ah, danga ma war sant ma de. Te waaye dara gént Alxuraan karim. Nit ku nekk nag ak ngay ñaan, waaye ñun suñ bi yëpp Alxuraan la, dara gént Alxuraan karim, waaw.
Des fois wax la jafe-jafe yoo xam ne jar nga dugal ko xam.
Waaw kay, loolu xalwatu, ah, nit ñi nga wax, waaye dëgg-dëgg am ñu ko xamul de. Xalwatu, Yàlla xam nañ bari ñu ko wax ñoo xam ne xamuñu ko de. Ndax xalwatu lu diis la lool, waaye lu jafe la. Ndax ñaan bu dee am na fu mu yem, man la xalwatu la yem. Ñaan xalu jimmi xalwatu, nit kooku duggal ba génn te ajam fajuwul, ah, booy nga xoolaat sa bopp, yow mi ko doon ñaan, waaye yow mi doon ñaan nga xool sa bopp. Nit du ma ko duggal nu mu nit mukk te ajam fajuwul. Waaye nag wax dëgg Yàlla du lu yomb de, du lu yomb, du lu yomb. Waaye man su ma ko nangoo jël responsabilité, nang ko def rek, xamee ni moom sa aj na naa faju. Waaye koo xam ne gàntal naa la ko, xamal ni ah moom, ndax xalwatu dafa am at yooyu àgg ak jimmi ji man koo defal nit, waaye am na ans booy àgg rek boo toll doo ko mën defal. Waaye man ci kàttan suñu borom, képp ku ma woo ma xam ni loolu moo defal sa mbir ci kàttanu suñu borom, ba sa xel dal te xam ni su ma la ko waxee rek saa dina fa, incha Allah.
Ma ñëw ci mbirum li nga xamante ne mooy ci mbirumu kayit. Jamono ji ñi nga xamante ne bari na ci ay moodu moodu yu nekk bitim réew ak feneen ci àdduna bi, mooy kayit mu daal leen di jafe lool lool lool, ba tellement ñu bari ci loolu la ñuy ëpp lu ñuy ñaanlu tey ci mbirum kayit. Ban taxawaay nga ciy def?
Laaj nga laaj bu am solo, muy kayit. Léegi nii rek bi ngay dugg, bi ngay génn nii laa mujjee liir ko, maa ngi koy wax léegi nii, di félicité ci wàllum kayit moo xam ne foo ne dugg na fa te mënut fee ba am kayit. Léegi laa dugg Wakaam, dama dugg Wakaam rek nga agsi. Te kooku it wax dëgg Yàlla li mu wax ne fu ne dugg na fa te mënut fexe ba am wàllu kayit. Waaye bi ñu jëflantee de mutul bu motee 10 fan jom ca la yem. Te nee na moom li may def mooy daal di félicité kayit, macha Allah, génn. Kayit moom ak nit fu mu mën di nekk, su ma woowee ci kàttanu suñu borom, su ma la taxawoo ci wàllu kayit, Yàlla xam na ne sa àddina faj ci wàllu kayit moom. Kayit moom li ma si Yàlla may xam naa ko, du ma ko caaxaan mukkut. Nit ku xam jafe-jafe kayit nga am, kayit nag bari na façon. Ki xam dafa nekk fii bëgg a dem réew ma soxlay kayit, wala ka nekk réew ma bëggi kayit ngir ñibbisi, wala ka nekk réew ma bëggi permis. Xam nga permis dafa jafe lool, dafa jafe lool. Waaye nag képp ku Yàlla dogal nga nekk fa wooma ci kàttanu sunu borom, wallaahi xasim su ma taxaw da nga xam ne Yàlla maye na. Nit ñi nag wax dëgg Yàlla, maanaam comme sama mbokk sëriñ ji, wax yi mën naa nuroo lool, waaye jëf yi ay wuute. Sama jëf nag wala xam Yàlla xam na ni wut naa jëf ji des. Man la xamal lool.
Dëgg la, loolu am na solo lool ci mbirum li nga xamante ne mooy ñu waxtaanee ci mbirumu kayit. Beneen bi dama lay laaj jamono ji tamit ci mbirum li nga xamante ne mooy ci mbirumu nopp, parce que jamono ji bari na ci ñoo xamante ne nopp nag bu ñu ko waxee bari na façon. Ñoo xam ne dañuy nopp place yi ñuy liggéey, wala nga bëgg a nopp ci waa kër, wala sax nga bëggante ak nit ba bëgg koo nopp, wala ko bëgg a nopp sax soxnaam, jabaram, pour mu gën a nekk ak moom ci bëggante.
Laaj nga laaj ba am solo, muy mbirum nopp. Mbirum nopp du ma denc nii, du ñëpp laa koy defal, ndax nopp day lu yéeme loo xam ni képp koo xas defal dana la topp topp goo xam ni ah soo nekkul kuy sàmm rek de, te nekk ku bu dee kuy caaxaan, lu ne mën na ci am. Waaye nag nit ki bala ma ko noobal danaa xool ba xam, danaa ko laaj. Bu dee ku caaxaana waaye ma bàyyi, waaye bu dee ku caaxaanul, ko xam loolu rek moo la yitteel, soo ma noobal da nga sant Yàlla de. Bu dee nit ki ku mu bëgg rek te wëgg ko noobal, moo xam muy soxnaam wala koo xam ne ay doomam la, ci kàttanu suñu borom bis mu la ko noobalee, ah, dana topp topp noo xam da nga ni lii moom nu mu nekk de. Loolu xamal naa la ko moom ci wàllum nopp. Yàlla li ma si Yàlla may, maanaam ki ko xam mooy ki woo ma tan jëflante lu weesu 3 fan Gën ngaa bari 7 fan moom nga xamee ni nopp am na. Nopp dëgg dëgg maanaam bala nga xam ne am na, yow nga wax ma ne nobal ma kii, moom nga xam nopp am na, wala xam nopp.
Jërëjëf sëñ bi, loolu am na solo lool ci li nga xamante ne mooy ci waxtaan bi. Mais beneen wax li ma xamante ne li ma lay laaj mooy bari na tey ci ñoo xamante ne tey Yàlla suñu borom dina naa dénk alal ci lu baree bari, mais ñu bari jamono ji alcool moo leen sonal, muy utiliser sàngara wala di jëfandikoo xeetu drogue wala di tux loo xamante ne baaxul. Si ñu bari nag di si bëgg ñu leen ci defal ay ñaan ba da leen di jaral lu ne nag si àdduna.
Laaj nga laaj ba am solo. Loolu mooy ku yàqu.
Waaw.
Mooy ku yàqu nga bëgg ñu defaral la ko. Loolu moom ci kàttanu suñu borom, bis bu Yàlla dogalee maanaam ñu jël ma téléphone, li may def moo ko defaralee maanaam ba mu tëdd ba nelaw, ba nelaw ba xëy suba, dana soob Yàlla dem yenn yoon la jaar bokk te yoon mu jaaroon. Loolu moom am nañ ci Yàlla, mooy defar ko yàqu. Mooy ku yàqu nga bëgg koo defar, loolu la. Ndax ku yàqu rek mooy def loolu noonu. Te loolu ay àndandoo moo koy waral. Nit ki àndandoo dana ko dugal ci lu nekk, te amaana sax wax dëgg Yàlla nekkul bëgg-bëggam, waaye boo dee àndandoo mën naa dugal ci yi war yoo xam ne doo ko bëgg. Waaye kooku ci kàttanu suñu borom moom bu ma jotee téléphone ba ma defal ko ko ba mu tëdd ba xëy suba, maanaam xel mi dana dama dana daje leneen lu dul naan ak tox ak yooyu nga xam ni jëf yoo xam bokkul. Waaye loolu ci kàttanu bu moo jotee su ma ko ñaanalee, ah, dana sant Yàlla bu soob Yàlla incha allah.
Incha allah. Sëñ Abdou Wahab, ma lay ñaan nag jamono ji ci mbirum kaaraange wala samp doomu adama wala nit ñoo xamante ni tey ñuy xëccoo ab béréb, parce que bari na ci jamono ji ci li nga xamante ni tey xëccoo yi, élection yaa ngi ñëw et cetera, leneen ak leneen. Ku bëgg falu wala ku bëgg kaaraange ci yaramam wala ku bëgg kaaraange ci njabootam wala ku bëgg kaaraange sax ci kër gu bees gu mu jënd.
Laaj nga laaj bu am solo te muy kaaraange. Kaaraange moom képp koo xam ni Yàlla dogal na nga bëgg ko te yittewoo ko, wallaay xasim, maanaam am na si ndomba yi dafa ndomba mooy yii. Bis bu la ko fee ci kàttanu suñu borom, maanaam xamul lay waxati, waaye doo wax mbirum kaaraange moom. Bu dee ku bëgg ku la samp ñaar ba lii mu la ko def ci kàttanu suñu borom, da nga sant Yàlla de te xam ne kaaraange am na. Ñaare baat bu dee li nga laaj mooy mbirum kaaraange doo nga laaj de. Kaaraange moom doy na sëkk, doy na sëkk. Boo xasee takk te bëgg ku la aar, boo xasee takk te bëgg lépp loo xam ne dugg nga ca mucc na Yàlla def tawfeex nga am ndomb gi. Bis boo ko amee ci kàttanu suñu borom, kaaraange moom doo ko jàmbatati. Leen ngay wax waaye du doon kaaraange.
Ku bëgg mbirum ubbeeku nag?
Waaw, mbir ubbeeku laaj nga laaj ba am solo. Mbir ubbeeku wax naa ko fi léegi. Alxuraan dara gént, dara gént Alxuraan karim gii lu yéeme la loo xam képp ku ko defal ci kàttanu suñu borom, maanaam ubbeeku la goo xam ni maanaam nit ku la gis dana la sopp, koo jëflanteel am ca ndam, loo dugg mu réussir. Moom mooy lii nii cangaay la boo xam ni ah ki ko mën a xam daal mooy ki nga xam ne jot na ko ba sango ba noppi. Ki ko sango ba noppi moo mën a xam dëgg dëgg cangaay ni mu mel. Xam nga wax ji maanaam boo ko déggee maanaam xëy na mën naa neex a jàpp, waaye mën naa neex a jàpp, waaye boo ko sangoo moom nga xam dëgg dëgg li ma la wax. Bala nga ko xam mooy nga sangoo ba noppi. Waaw, nga jël ko jëfandikoo ba noppi.
Incha allah. Sëñ Abdou Wahab, loolu am na solo lool, mais nag balaa maa tàggatoo ak yow ci waxtaan wi, daa laaj ci mbir mu jaaro, parce que gis nañ nit ñu bëree bëri di nga xamante ne tey ñu bari ñu ngi la ci bàkk nag ci mbiru mu jaaro bi nga xamante ne yaa ngi koy liggéeyal doomu aadama yi, mu nekk tawféex gu am solo. Loolu ci taxawaayu jaaro boobu ak yan façon anam ci yan façon liggéey tam ngeen koy liggéeyee?
Laaj nga laaj bu am solo muy mbirum jaaro. Jaaro moom ñi ma si xam sax xam nañ ma ci mbirum jaaro. Moo tax it ko am tawféex dama koy am, waaye jaaro moom ci kàttanu suñu borom, bis ba ma la defalee jaaro bi ba nga takk ko, maanaam lépp loo xam yaa ngi koy lijjanti, boo ko takkee di nga si gis buntu. Ñaar ba lépp loo xam ne fekk koo xam ne dafa ñàkkoon, bis bu ko takkee walla xasim dana am ba dana ko mujj am dana ko mujj yéem. Ñaar ba lépp loo xam ni maanaam wàllum papier, maanaam ngi bëgg nit ci dara di ko lijjanti dem moo la ci dawloo, bis boo ko takkee baag ba jàkkaarloo moom ci kàttanu suñu borom, Yàlla xam ne loo bëgg mu jox la ko. Mbirum jaaro moom, ndax jaaro day ñaar, dafa boo xam li ko tax a jóg mooy bayra, bayra boo xam day ànd ak muus, waaye am na boo xam li ko tax a jóg mooy maam ngir ubbeeku wala xaas rek, loolu dong moo ko tax a jóg. Waaye bii moom am na day ñaar, waaye ci kàttanu suñu borom képp koo xam ne woo nga ma mbirum jaaro moom, su ma joxee ba bu ma la xoolee danaa xam ban tabixa sa tabixa ban, ndax jaaro ba daf bëri couleur.
Couleur benn bokk, ndax day am ñoo xam ne weex la, am yoo xong, am yoo xam ne ñuul, am yoo xam ni bula. Waaye nit ki tabixam boo xam ni moo jàpp per boobu rek, bi mu ko defee ba mu takk ko, dana sant Yàlla ci boobu ko incha allah rabbi bu soobee.
Lu ma am mu dem.
Waaw, loolu mooy lu wax loxo bënn. Nit ki dafa nekk soo xam ne loxo day bënn, loxo di ba loolu nag li ko mën a wax dafa, li ko mën a wax dafa darab day yàqal nit. Te loolu nag bala ñu laa ko mën a defal, il faut que ñu xool ko. Suñu xoolee ba xam lan moo ko waral ci kàttanu suñu borom dees na. Bu fekkee Jaara ba da ngay takk Jaara mu saafaro, jox nga takk. Bu fekkee nag dañ la jox loo xam da nga sangoo mu saafaro, jox la ko.
Dañuy dégg léeg-léeg ñu ne cat dafa naqaree sang doomu aadama.
Waaw, waaye cat gis nga dafa am ñoo xam ni kenn ku ne la jàpp say mbir, am ñoo xam takk, am ñoom sang, am ñoo xam naan, am ñoo xam diw. Waaye nit ki bu fekkee da ay mbiram sarax dong daa mën a defar mbiram, nga jox mu sangoo du faju di. Bu fekk koo xam ni maam dafa war a takk nga jox mu sangoo du faju di. Noonu demee nag nit ku nekk ak la nga xam ne mooy li mooy defar say mbir. Noonu demee wa.
Jërëjëf sëñ Abdou Wahab, kàddu gi am na solo. Waxtaan bi am na solo lool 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 sax. Lan ngay tàggatoo ak mbokku internetu Actubuzz TV?
Waaw, maa ngi delloo nuyu ñëpp rek te di siyaare ñëpp, di wax ni wax dëgg Yàlla maa ngi leen sant baax te di leen gërëm la war seen jotaay yi ñëw bi ak si fii di ma jël si loolu moo ngi ci sant baax. Léegi nag am na boo xam ne fàtte nga mi mbirum kartan.
Waaw, mbirum kattan.
Kartan, waaw.
Bu ko nit ñi dañ koy laaj.
Waaw.
Bu baax sax.
Kartan moom, maanaam képp koo xam ni Yàlla dogal na nga jot ma ci mbirum kartan,
Dëgg la.
loolu moom nekkul loo jàmpatati. Kartan moom, képp koo xam ne da nga am jafe-jafe kartan, am loo xam bi mu la ko joxee ba nga jëfandikoo ko, doo jàmbatati kartan moom.
Dëgg la. Ci koo xam ne dañ koo takk xala wala da koo def wala.
Waaye loolu daf bari façon. Ki tax xala, ki nga xam ne dañ ko tax xala, kooku bala moo jëfandikoo mbirum kartan, il faut que loolu dañ ba noppi.
Waaw.
Bu loolu dañ, bu tax boo tax xala daña ba noppi, ci nga mën nag defal ko mbirum kartan mi mu jëf. Waaye bu ko jëfandikoo ba noppi, maanaam fii ba ay at yu kartan daal moom du ko jàmbarati moom léegi, waaye kartan du ko jàmbarati moom. Ndax léegi jamono toll na foo xam kartan rab sax mën naa téye nit du mën dara. Waaye lu ko mën di waral rek suñu xoolee ba noppi dina xam la ko dégg incha allah.
Dëgg la. Mbirum rab nag dafa mel da nga koy faj.
Mbirum Waa rab am na ci loo xam ci kàttanu suñu borom, ku Yàlla defal tawfeex nga jokkoo ak man, man danaa taxaw incha allah.
rab.
Rab day ñaar: rab boo xam rabu ndonu la, am rab mu dalaa dab. Rab wi la dab, wi nga xam dalaa dab nii fa sensé moom mën la kaa tàggale yow. Waaye wi nga xam ne da nga koo donu yooyu boo ñëwee maanaam ay traitement lay laaj yoo xam da nga koy jël di ko jël di ko jël ba keroog muy calmé wu ba du la yàq la dara incha allah ci kàttanu bu soob Yàlla.
Jërëjëf sëñ Abdou Wahab, kàddu gi am na solo lool. Lan ngay tàggatuwaat rek, parce que tëjoon nañ sax, mais li nga laaj dafa am solo ak ci waxtaan bi xamante ne bi ñu nekkoon.
Waaw, laaj nga, waaye maa ngi delloo nuyu ñëpp, di jaajëfal ñëpp it, di wax nit ñun moom dara taxu suñu génn lu xeet doomu aadama yi rek. Doomu aadama yi sonn nañ lool te bariwaa na nit ki fu nekk lay nekk. Des fois sax wax dëgg Yàlla nit damay woo naan ma man sëriñ diw laa jox sama xaalis naam te waaye nag li sama mooy ñëpp muy sama mbokk sëriñ si laay wax, kenn ku si nekk xalaatatal Yàlla suñu borom, tax mu yàgg-yàgg da nga dajeek suñu borom de. Waaye nag nit ñi bu leen naagu mukk ci yërmande Yàlla, muy wax suñu borom da wax ne laa tax na tamit rahmatullah, bul naagu mukk ci yërmande Yàlla. Képp ko xam ne jafe-jafe ak foo mën toll, bul tàyyi, bul jàq, sawlul rek. Bu Yàlla dafa tawfeex nga jokkoo nit, man Yàlla def Yàlla tawfeex nga jokkoo kenn ku mel ni man wala kenn, sa àddina fa incha allah. Waaye nag moom nit ki ak fu mu mën doon, bul yaafus rek, bul ni ah man daal wër naa basoon, déedéet déedéet, bul ni yaafus, ndax ñun moom li ñuy def dara génn ci Alxuraan, ndax Alxuraan wa nunazzilu mina Alxuraan maa huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'miniina. Kon Alxuraan bawul dara, Alxuraan bawul dara. Alxuraan moom mooy loo xam ne lépp loo ci ñaan mu saafara. Waaw, kon nag ñun dara génn ci Alxuraan suñu mbir. Lépp lu ñu jëf ci Alxuraan la ñu koy jëfe, waaye lu ñu dind ci Alxuraan la ñu koy dindee. Waaw.
Jërëjëf, am na solo lool. Jërëjëf, kàddu yi am na solo lool Babacar, waxtaan bi am na solo, Yàlla nekk waxtaan bu njariñu, ku ko déglu tamit nga mën cee jëlee njariñ tamit bu baax a baax. Merci Babacar, jërë ngeen jëf, ba yeneen i jotaay ak yeneen i émission.